Fukki at yi jeex na, Moussa dëgër na léegi, yónni nañ ko, jiital na jabaram, ma ngay ñibbi. Ñëw na ba ca xurwa, Yàlla feeñu ko di wax ak moom. Mu ne fa lama qada, ba jeexalee Moussa al ajala dig ba, wa saara mu dox nag bi Ali ak jabaram, anasa mu seen min jaanibi tuuri, ci wàllu tuuri Sinaa yi, mu seen fa naaran aw sawara wuy tàkk. Qaala mu ne li Ali ñeel jabar ji ne um kusu, sax leen file, ndax inni man kat anasu seen naa naaran sawara. Laaliya ndax man su ma fa demee aatiikum ma indil leen minha ca safara wa bi xabarin ci benn solo buy xam xamle fu dëkk ba ne aw jizwatin wala ma indi gilit mina naari ci safara. Ma tagguñu taal genn wàll ga takk la ca def tàkkut mooy gilit. Laallakum ndax yéen tasfaloona ngeen jaaru. Daanaka suñu làkk wi noonu ciy ñàkk lu bari, gune yi yëpp kenn du xam gilit ndax duñ ko toggee këriñ ak gaz la ñuy toggee. Mu ne ndax ngeen jaaru ca. Falama ataaha ba Moussa dikkalee safara wa, noo di woyef ko min shaati il waadi cëpp koosu xurwa al aymani ci wàllu ndeyjoor, fil buqaati ca pàkk ba al mubarakati buñ barkeel, min shajarati ca garab ga, ñu woo ko fa ne an eey ya Moussa, inni man safara wii ana man mile allahu mooy Yàlla rabbul alamin. Dana doy waar ndax aw safara la seenoon, mu ñëw safara wi nekk ci garab, nekk ci koosu tund wi. Moussa ñëw ronu garab gi, gisul dara, gisul safara dara tàngul. Kon kooku bu koy wax maa Yàlla war naa dëgëral wax ji ndax su ko mooy duñ ko gëm kat. Mu ne inni ana Allah, moo tax mu dëgëral ko ne man mii kat maa Yàlla. Moo tax aarifoona yi léeg-léeg ñu wax dëgg kat. Aarifoona yi ne nañu bu garab ñeme wax ne mooy Yàlla, nit ñeme wax ne mooy Yàlla. Ñu ne waaw, ndax garab bu ne mooy Yàlla waxu ko, Yàlla wax mooy Yàlla rek, ndax garab du nekk Yàlla. Yàlla wax ne mooy Yàlla nga déggee ko ci biiru garab. Nit it bu ne mooy Yàlla jàppal ne waxu ko, Yàllaa koy wax rek, ndax Yàlla rek Yàlla, nit du ko doon. Moo tax mu ne ko inni ana allahu rabbul alamin. Mu ne wa an alqi sànnil asaaka sa yet wi itam ma wan la. Loolu nag bu ko Yàlla waxutoon Moussa ci jeex ga muy jeex ci lay ne ba léegi. Xam nga ku jeex ci Yàlla buñ la indilul kiiraay doo dellu si. Bari na kuy dox di jëm ci Yàlla ba jeex far dem doo dikkati, dootoo nekk nit. Ndax ku Yàlla moom kennam nga ku ci yegg bu xéewal ñëwut muy kiiraay nga dellu si rek dangay yàqu, doo dikkati mukk. Yàlla nga ne xaaral ma delloo si Moussa, ndax Moussa kat dem na xamatul fu mu nekk, jeex na takk. Waaye su ma ko wanee ne ko aw yet am na fi, yow Moussa nga, man Yàlla laa, mu dal di bëri kiiraay ñëw. Mu ne an alqi sànnil asaaka saw yet, ah yet am naag lu ñuy sànni. Moussa nekkat nit dal koy sànni. Falama raaha ba mu gisee yet wa tahtazzu mu yëngatu, kaannaha daanaka moom jaanun jaan la, wala Moussa dëdd mudbiran muy joxe gannaaw, wala mu yuaqib du dellu si ndax ragal na. Yàlla ne ko yaa Moussa aqbil, walbatikul jublu si ci jaan ji, wala taxaf bul ragal, innaka yow kat min al aminin bokk nga ci ñiw yi wóolu, kon waratoo ragal. Moussa dellu si téye ko ne ah sama yet wee, bu ko téye rek mu nekkaat yet wi, bu ko sànnee muy jaan. Yàlla ne ko wasluk sóobal muy dugal yaddaka sa loxo fi jaybika sa jiba, taxruj nga génne ko baydaa mu weex tàll leer nañ ni làmp min xeyri sooyin te loolu du jàngoro. Moussa def ko loxo bi di niit ni làmp, mu ne ko loolu beneen kawteef la. Wadmum nga tàpp ilayka ci yow janaaxaka sa wàll min rahabi ca laala moom ay ragal la. Mu ne fa zanika yet weeg loxo bi burhanaani ñaari laye ngoog, boo ko booleeg jaraado xumal ak dafaati ak dammoog samsu da nga am juróom-ñeent. Min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom ila Firawna, na nga ko yóbbu ci Firawna wa malayi ak mbooloom, innahum ñoom kaanu nekk nañ xawman diw nit faasiqiin di ñu diw gën a topp.
Qaala wax Musaa ne rabbi Yàlla, inni man dey qataltu reyoon naa minhum ci ñoom nafsan bakkan de, fàttewuma ko. Fa axaafu dinaa ragal nag su ma demee an yaqtuluuni ñu rey ma naan dañuy fayu. Te it wa axi sama mbokk Haarun huwa afsax, moo gën a leer, moo gën a set minni ci man lisaanan aw lamiñ ci làkku xibt. Farsilhu kon yónni ko ma'i mu ànd ak man rid an mu nekk di sama ndimbal yusaddiquni di dëggal ma. Rid an mu nekk di sama ndimbal yusaddiquni di dëggal ma. Ay awnan. Inni man axaafu ragal naa an yukaddibuuni ñu weddi ma de. Qaala wax Yàlla ne sanashuddu danañu dëgëral adudaka sa njanax ya. Njanax moo di ay përëg. Ndax doole ci përëg yi lay jógee booy puus dara. Su ma dëgëralee say përëg nag mooy përëg yi keneen lay indi mu ànd ak sa yos ngeen di ba max muy dem. Mooy sanashuddu adudaka danañu dëgëral sa njanax yi bi axika ak sa mbokk. Wa naj'alu ñu def lahum lakuma ñeel leen sultaanan aw lay. Fala yasiluuna duñu àgg mukk ilaykuma jëm ci yéen bi ayatina ak suñuy kawtéef. Antuma yéen ñaar Musaa ak Haarun wa man ittabaakuma képp ku leen topp rek alxaalibuun ñoo di way not, ñoo di way gañe. Léegi nag Firawna ñëw na, Musaa yegsi na ak Haarun, ña ngay xuloo, ña ngay jongante daal. Falama jaahum ba dikkale leen Musaa bi ayatina ak suñu kawtéef yi bayyinaatin yi di ñu biral, qaalu ñu ne ko maa haza déet kii illa sixrun lu may muy ak jabar muftaran gu ñuy duudal. Wa ma sami'na musuñu dégg bi haza ci waxam ji fi abaayina ci suñu baay ya al awwalin ñu di way jëkk. Fa qaala wax Musaa ne rabbi sama borom de aalamu moo xam bi man jaa ku dikkee ne bil hudaa ci njub min indihi fa moom wa man takunu kan lay nekk law ñeel ka aqibatu daari mujj kër gi. Innahu luy mbir laa yuflixu du texe mukk addaalimuuna way tooñ yi. Musaa lay na ba pare. Wa qaala wax Firawna it ni yaa ayyuhal mala, ee yéen mbooloo mi, sama yetti dëgg daal moo di ne maa alimtu man xamuma lakum ñeel leen min ilahin Yàlla xeyri ju mooy man. Wax ji daal gudd na. Jeneen Yàlla ju mooy man de xawma ko man fii. Daal di ne bëret ne Haamaan premier ministre, fa awqid taalal li ñeel ma yaa Haamaan ala tiini ci ban bi. Tabaxal ma léegi benn taaxi kaw bu gudd, waxal gaa yi nañ ko tabax ma yéeg ci ndax ma seenu Yàlla ji Musaa di wax. Faj'al lii defal ma sarxan taaxam kaw, la'alli ndax man attali su ma ci yéegee ma yër ila ilahi Musaa, ci Yàlla Musaa ji. Waaye wa inni man sax day waaye la adunnuhu jort naa ko min alkaadibina ci way nar yi rek, day wax rek. Buur ne fastakbara réy réylu na huwa moom wa junuuduhu ak lilam ba fil ardi ci suuf bi xeyril xaqi ci lu dul dëgg. Wa dannoo ñu jort ne annahum ñoom laa yurjacuuna defu delloo leen ilaynaa jëm ci ñun Yàlla. Waaye ban ko jàppee moom Firawna, fa axadnaahu jàpp nañ ko wa junuudahu ak lilam ba, fa nabaznaahum ñu sànni leen fil yammi ca dex ga. Fandur seetal kayfa kaana naka lay nekkee aqibatu zalimin mu jëg way tooñ. Wa jaalnaahum mu jël nañ leen a'immatan ñu di kilifa yoo xam ne yad'uuna dañuy woote, waaye ku ñu woo nga topp leen rek ila naar yi ñu jëm ci safara. Wa yawmal qiyaamati bés penc laa yunsaruun defu tere leen walis mbugalam Yàlla ma. Wa atba'naahum ñu tofal leen fi haadihi dunya laanatan am rëbb. Wa yawmal qiyaamati hum ñoom min al maqbuuxiin bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ leen di dàq walis mbugalam Yàlla, min al matrudin, min al maqbuuxiin. Wa laqad aataynaa joxoon nañ Musaa alkitaaba téere ba min baadi ma ahlaknaa gannaaw bu ñu alakee alquruuna maas ya al ula ya di way jëkk. Buur ne basaa'ira lii day ay xamle la yu leer nañ linnaasi mu ñeel nit ñi.
Wa hudan, njub la, wa rahma, yërmande la, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaroona, ñu waaru. Looloo taxoon ñu indi xissa boobu yépp, waaye ñoom naruñ cee jubee. Léegi nag ma ngi ñëw ci bàyyi na xissa Musa ak Firawna ak Haamaana ba ca kanam, waaye dafa bëgg a wane ne yonente yi daal Yàlla moo leen yónni, da leen a aajowoo. Lu tax Yàlla yónni leen? Yonente yi itam ñu dëggu lañ ci seen ab wootee. Loolu la Yàlla di wax naan yow alayka salaatu wasalaam, am na yu bari fekkee woo ko, maa la koy wax, ndax wa maa kunta, nekkuloo woon, bi jaanibil garbi, ca wàllu sowu jant, is qadayna, ba ñu jeexalee, ila Musa alamra, mbir ma. Wa maa kunta, nekkuloo woon, mina shahidina, ci ñi fekkee loolu. Walakin naa, waaye ñun Yàlla, ansha'na, sos nañ, qurunan, ay maas. Quruun muy jamu qarnu, moo di maas, mooy ñu bari, ñu koy firee léeg-léeg ay siècle. Fa tataawala, dafa yàgg, alayhim, ci ñoom, al umru, dund ba. Wa maa kunta, nekkuloo woon it, saawiyan, di aji sax, fi ahli Madyan, fii ci Shuaybu, mosoo koo fekke. Soo xamee nu fa Muusaa ngoroo ba takk fa, dama laa yónni moo tax, waaye fekke woo ko. Nekkuloo woon di fa sax, tatloo, di jàng, alayhim, ci ayatina, suñu Alquran. Walakin naa, waaye ñun Yàlla kay, kun naa, nekk nañ, mursalina, di way yónni la, moo tax nga xam ko. Te it bu Muusaa di deeyale Yàlla ci tóoru Sinaa yi, fekkee woo ko. Wa maa kunta, nekkuloo woon it, bi jaanibi tóor yi, ci wàllu tóori Sinaa yi, is naadaynaa, ba ñuy woo Muusaa. Walakin, waaye, rahmatan, ak yërmande ak yonent, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom, moo tax nga xam loolu. Li tunzira, nga di ko waaree, qawman, aw nit, maa ataahum, mësul leen a dikkal, min nazirin, jenn aji kuñ yónni. Docteur Abdourahim ne na ñun ñi wax nañ ne ñeenti yonent nekk nañ arab, muy Saalax, Shuaybu ak Huud ak Sayyidina alayhi salaatu wasalaam. Mu ne waaye seen wax jooju daal, mu ne amul ndëgër lay, ndax boo seetee biir Alquran yépp, wax na ñetti yoon ci biir saar yi luy wane ne yonent ab arab ci Muhammad la njëkkee. Mu ne benn ngi nii: li tunzira qawman ma aataahum min nazirin min qablik, ndax nga waar aw nit ñoo xam ne kenn mësul leen a waar ci lu la jiitu. Mu ne su fekkee ne qawmu ñu ngi ci jublu arab yépp, kon arab mosuñu am yonent. Mu ne ñëwaat na ci suratu Yaasin: li tunzira qawman ma unzira abaahum, nga waar ñoo xam ne mosuñoo waar seen baay. Dina amaat na feneen itam ci suratu Saba yi ca kanam. Loolu ñoom la ñuy tegtaloo, waaye mën naa am fekk kalimatul qawmu fekk dafay tekki Quraysh dong. Su fekkee kalimatul qawmu dafa tekki Quraysh dong, kon Quraysh ñoo musul am yonent. Waaye bu qawmu nekkee nag tafsir bu yaatu, ñuy wax al qawmiya al arabiya, nga xam ne muy nation arabe, bon bu boobaa seen wax ji day jam tam. Waaye daal mu ne man daal, man fi nekkoo woon ca toru Sinaa yi di déglu la ma doon wax ak Moussa, waaye man maa la yónni jox la suma yërmande ndax nga mën a waar ci téere bii nit ñoo xam ne maa ataahum mësul dikkal leen min nazirin ak jenn aji waare min qablika lu la jiitu, laallahum ndax ñoom itam yatadakkaruuna ñu waaru. Buur ne walaw laa an tusibahum, donte ko nag bañ jot leen musibatun musiba bi ma qaddamat ca la liggéey ne ko aydihim seen loxo, fa yaqulu ñuy wax naan rabbana Yàlla lawla arsalta tee nga yónni woon Ilaynaa ci ñun rasulan yonenta, fa nattabi'a kon nu topp ayatika sa kawtéef ya, wa nakoona ñu nekk minal muminina ci way gëm ya. Doonte ko nag loolu day du ma yónni kenn, waaye dama bañ su ma yónniwul yonent ñu wax ma lii, te kon dañ may ay naan Yàlla tee nga yónniwul yonent, suñu bañee nga door ñoo mbugal. Falama jaawum ba dikkalee leen alxaqu dëgg min indinaa mu bàyyi ko fa ñun, xaaloo ñu ne law laa utiya tee joxe tee dikkaleef tee joxeef misla ma utiya Musa, te ñu jox ñu kem liñ joxoon Musa, te yéen li leen jox waroon na leen a doy. Buur ne awalam yakfuru, ndax weddi wuñu woon? Su fekkoon lañ joxoon Musa bani Israël yëpp dañ koo gëm, kon buñ yónnee keneen su bani Israël yëpp weddee Muhammad naan tee ñu jox ko liñ joxoon Musa, kon ñu ne jaadu na ndax ñoom gëmoon nañ Musa, waaye ñoom Musa yi dañ ko weddi woon. Lawlaa utiya misla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Qaalu ñu waxoon ne Musa ak Haruna saxraani ñaari jabar lañ wala saaxiraani. Tazahara dañoo dimbalante kat ci njabar gi, Musa dimbale Haruna, Haruna dimbale Musa. Wa qaalu ñu ne inna ñun dey kaafiruuna way weddi leen bi kullin ci képp lépp ci loolu. Xul waxal ne faatu indi leen bi kitaabin téere min indillaahi yu bàyyi ko fa Yàlla, huwa moom ahdaam bu gën a jub min huma ci la Musa ak Haruna doon def. Su ngeen ko indi woon day attabiu ma topp ko, wala min huma ci ñaari téere yi muy Tawraat ak bile, kon ma topp ko in kuntum sadiqin nem wax ngeen dëgg. Fa in lam yastajibu bu ñu wuy wut la ka ñeel la ci loolu, faalam xamal ne kon annama yattabi'uun naka danañu topp hawaahum seeni bànneex, te ku topp bànneex nag réer na. Wa man adallu kan mu gën a réer mimman ittabaa ku topp na hawaahu bànneexam bi xeyri bi hudan ci lu dul benn njub min Allaahi bàyyi ko ci Yàlla. Inna laa Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ñi addalimin ñi di way tooñ. Buur ne ndaxam de ay wax ji yegg ci ne dañoo waaru wut rek, wala qad wassalna yeggali woon nanu lahum ñeel leen alqawla wax ja laallahum ndax ñoom yatadakkaruuna ñu waaru. Wax ji nettali woon nañ ko Quraysh, jot nañ ci ndax ñu waaru, xanaa waaroo leen tëre. Mu ñëw ci ahlul kitaab, am na ci ñu gëmoon Yàlla, gëmoon yonent bi. Moo tax mu ne lazina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere min qablihi lu jiitu téere Muhammad bi te mooy ahlul kitaab, hum ñoom yuminuuna ñooy gëm bii ci bile. Wa ida yutla ndem def na jàng alayhim ci ñoom suñu alquran, qaalu ñu ne aman naa gëm nañ bii, innahu naka moom alxaqu mooy dëgg min rabbina bàyyi ko ci suñ borom, inna ñun kunna nekkoon nañ min qablihi lu ko jiitu muslimina di way omatu. Ulaayika ñooñu yoo taw na def na jox leen ajarahum seen yool marratayni ñaari yoon bima sabaru ngir li ñu muñ, wa yadraw na danañu jiñ bil xasanati ci lu baax sayyi'ati lu bon li, wa yunfiquuna ñuy dundale mimma razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen. Wa ida sami'u buñ déggee laxwa ay caaxaan aradu ñu dëddu anu walis ko, wa qaalu ñu naan danaa ñeel nañu amal naa suñu jëf, wala kum ñeel na leen amalukum seen jëf, salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen, laa nabtaxi du nu sàkku aljahilina way réer ya maanaa duñ leen topp. Mu ñëw di delloo ak di weddi ñuy sàkkal Yàlla bokkaale seen njort. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku nekk xam na ne Abu Talib moo ko yar gannaaw maamam Abdul Muttalib. Ku ne xam na ne Abdul Muttalib, Abu Talib moo doon sangu Quraysh, nekkoon ku ca magoon, ku guddoonu fan la. Buñ jaaxle waal ñëw ci moom, waaye nekk yoonam ko ci gannaaw, waaye aaye baa ngi door a dikk. Abu Talib ba ko dee dikkalee, Yonent bi ñëw toog ci wetam, xam ne ma ngi ci sukuraat, mu ne ko bàyyi, Waxal rek laa ilaha illallah. Santuma la sax ngay wax Muhammad rasulullah, santuma la ko, waaye waxal rek laa ilaha illallah. Baat la boo xam ne dinaa la ko mën a layal ci kanam Yàlla ba mu dugal la aljanna. Waaye Abu Talib waxagut dara, mu ngi noppi rek. Fekk na fa nag ay magi Quraysh, ñoom Abu Jahl fa la leen fekk, ñoom ñëpp ak lenn ci magi Quraysh. Abu Jahl naan ko: "Ah, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Dangaa nar a sib diiney sa baay Abdul Muttalib, nar a dee ci diiney gune yi?" Di ko wax loolu rek. Ñoom démb moom, démb moom kenn waru ko weddi rek. Ñu nekk ca noona, dee dee dikkal ko rek. Waaye ba léegi nangu la wax baat bi. Li mujj wax daal mooy ala diini Abdul Muttalib, maa ngi dee ci diine Abdul Muttalib. Yonent bi ne: "Ah, man de buñ ma la terewut, man danaa continuer ci loolu." Yàlla ne ko: "Innaka, yow, laa tahdi, mënoo jubal, man ahbabta, ku la koo bëgg de, walakin Allah, waaye Yàlla, yahdi, mooy jubal, man yashaaw, ku ko neex. Wa huwa, Yàlla, alamu, mooy xam, bil muhtadina, ci ñi jub." Nit ku jub, ku baax, ku bëgg jàng, ku mën a jàng, jub ci Yàlla, ku ne bëgg nga mu nekk sa doom. Boo sañoon sa doom ay mel noonu, waaye du yow. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Soo sañoon sa baay day dem aljanna, waaye nag munoo fexe ba mu jub. Te mbirum aljanna moom da ngay jub rek ci li Yàlla digle, wala kenn mun la cee, kenn mun laa yenu yóbbu la ci. Wa qaalu, ñu nga naan: in nattabi, bu ñu toppee, al huda, njub mi, maaka, ànd ak yow, nutaxattaf, def nu fëkk, min ardina, suñ suuf. Ñun ni nu néewee, ñun waa Makka, buñ bokkee ñun ñëpp gëm ne Yàlla la yónni, kon Xijaaz yëpp danañ ñu contre, te danañ ñu ñëw fii rek fekk ñu ci Makka sépp ñu yóbbu rey nu. Nutaxattaf min ardina, ndax suñu néew. Yàlla ne: awalam nu makkin, ndax dañoo saxalut, lahum, ñee leen, xaraman, xurum, aminan, joo xam ne ju ñu wóolu la. Te gis nañ ne baa def na yenu ak a dagg di indi, ilayhi, jëm ci foofale, samaraatu kulli shay'in, meññetam lu nekk ñu ngi ko fay indi, rizqan, muy wërsëg, min ladunaa, fi ñun, walakin, waaye, aktaruhum, gën ja bari seen, laa ya'lamuuna, xamuñ. Wa kam ahlaknaa, bari na ba ñu alak, min qaryatin, ci waa ab dëkk, batarat, boo xam ne réy réylu woon na, ma'iishatahaa, dundam ba, fatilka, foofale, boo ko romboo nga tukki dem Saam, masaakinuhum, nga gis seen dëkkuwaay ya, lam tuskan, dëkkee suufa, min baadihim, gannaaw bu ñu alkoo, illa qalilan, lu may lu tuuti. Wa kunnaa, nekk nañ, nahnu, ñun Yàlla, alwaarisiin, ñe di way doon. Wa maa kaana, nekku, rabbuka, sa borom, muhlikal quraa, di alag waa ab dëkk, xataa yabaasa, lu may ba tey yónni, fi ummiha, ca cosaanam, ca capitalam ba, rasulan, yonente boo xam ne, yatlu, day jàng, alayhim, ci ñoom, ayatina, suñu alquran. Wa maa kaana muhlikal qura, Yàlla nekkul di alag waa ab dëkk, illaa wa ahluha, lu may waa dëkk ba, zalimoon, ñu nekk di way tooñ. Buur ne wa maa utiitum, la joxeef ne leen ko, min shay'in, ci xeetu dara, loola fa mataawul xayaati, xéewali dund bi la, dunya, bu daa ji jege, wa zinata, ak taaram, wa maa indallahi, la nekk fi Yàlla, xayrun, moo gën, wa abqa, te moo gën a des, afala taqiluuna, xanaa amu leen xel. Buur ne afaman waadnaahu, ndax koo xam ne dël nañ ko, waadan, dël, xasanan, bu rafet, fa huwa, moom, laaqihi, mu nar a dajeeg lañ ko dël, kooku ndax dana yem kaman mataanaahu, ku ñu xéewal, mataa al xayaati dunya, summa huwa, topp moom, yowmal qiyaama nag, min al muxdarin, mu bokk ci ñu ñuy teewal ci safara. Ñaar ñooñu yemuñu, ndax aw ay kat du ay bu ca dee dem aljanna topp, waaye jàmm du jàmm bu ca dee di dem safara di topp. Kon nag Kooku ñu xéewal dëwal ko lu baax du yem mukk ak ki ñu xéewal te yowmal qiyaam mu bokk ci ñu ñuy teewal ci safara. Mu ngi ñëw ba tey ci mushrikoona yi nga xam ne ñooy sàkkal Yàlla bokkaale yowmal qiyaam, nan la ñuy def ak fan la ñu jëm. Mu mel ni léegi day nettali ci moroom naxoon ba jaamal ko, moom it mu naxu ba jaamu ko. Buur ne wa yawma yunaadihim, fàttalil bés ba dana mu woo leen moom Yàlla. Fa yaqulu, wax Yàlla ne ayna shurakaa'i, ana sama nawle ya, la dina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tazaamuuna di jort ne dara lañu. Qaala wax la dina ñi nga xam ne xaq ay na alim ci ñoom alqawlu wax ja, mooy ñi nga xam ne baatu mbugal ma ay na ci seen kaw, ñooy tontu ñu ne rabbana Yàlla, haawulaay gaa ñi kat la dina mooy ñi nga xam ne axway naa bewloo nañ ñu, axway naahum bewloo nañ leen, bewloo nañu leen kama xaway naa ni ñu doyee rek. Tabarra'naa ñëw nañ ba ci sa kanam nag nu dañtalu ilayka ci yow, maa kaanu nekkuñu woon yaabuduuna di jaamu iyaana nun. Nu ñëw ba ci yow ñu ne ñi Yàlla daaw ñu jaamu kat. Yàlla ne woo leen seeni bokkaale, ngeen woo leen ñu ne Yàlla ñun jaamuwuñ ñu woon. Tey la waxee kon nag amatu leen kat ku ngeen Yàlla, ndax ki nekkoon seen buur ngeen di ko jaamu bañ na. Tey la waxee na kon ud'u woo leen shurakaakum seeni bokkaale. Fa daawum ñu woo ñeneen, fa lam yastajibu du ñu wuyu lahum ñeneen ndax keneen newu fi. Kii la woon. Wa raaw gis nañu nag al azaabu mbugal ma, law annahum, Yàlla ne donte nag ñoom kaanu yahtadun juboon nañu kon mu gën de. Wa yawma yunaadihim, bés ba dana mu woo leen, fa yaqulu mu wax naan maaza ajabtum, lan ngeen tontu al mursalin ñu yónni ña, yéen nit ñi, ñi ma yónni woon ci yéen, lan ngeen leen tontu? Mu mel ni amatuñu benn xibaar buñ mën a nettali. Fa amiyat selmaxaal alayhim ci ñoom am baawu sole yow may sin keroog, fahum ñoom laa yatasaaluuna duñu laajante. Fa ama man taaba ndaal ku tuub na, wa amana mu gëm, wa amila mu jëf, jëf joo xam ne saalihan yu yiw la, fa asa mën na an yakuna mu nekk min al muflihin ci way texe. Léegi mu ñëw ci Yàlla di la wan ne Yàlla moo meloo bépp melokaan wu mat, lépp luy jalaal wala kamaal moo ko yelloo. Mu ne wa rabbuka sa borom yaxluqu dana bind maa yashaa'u lu ko neex wa yaxtaaru mu tànn. Maa kaana nekkut lahum ñeel leen alxiyaratu tànn. Yàlla mooy bind mooy tànn, waaye ak tànn nekkut ci seen loxo yéen nit. Subhanallah, sell ñeel na Yàlla. Wa taala kawe na amaa yushrikuun na seen da ngeen koy sàkk li morom. Loolu dama yàgg na koo xam ndeke lu ñuy indi ci àddina di ko tànn du yow nit a koy def. Yàlla mooy bind ba pare tànn. Bu xasee tànn nag boo farut ca lam tànn it coono ñëw, waaye noonu rek lay mel. Wa rabbuka sa borom yaalamu dana xam maa tukinnu la dana nëbb ko suduuruhum seen dënn ya, wa maa yu'linuun ak la danañu feeñal ko. Wa huwa Yàlla allahuma Yàlla laa ilaaha di benn buur ilaa huwa lu mooy moom, la wa ñeel na ko alhamdu cant fil uulaa ci àddina wal axira ak alaxira, wala wa ñeel na ko alxukmu atte, wa turjauna def na delloo leen ilayhi ngeen jëm ci Yàlla. Kul waxal ne araytum ndax du ngeen ma solo in jaala laahu bu defee Yàlla aleykum ci yéen layla génn guddi sarmadan gu dappetoo ila yawmil qiyaamati bés penc, man ilahun ana jan Yàlla ti xayru laahi ju mooy Yàlla yaatikum moo leen di indil bi diyaan ci leer, afala tasmauna xanaa déggu leen lii.
In jaala laahu, bu defee Yàlla, aleykum ci yéen, nahaara bëccëg, sarmadan faw, ila yawm alqiyamati ba bés penc, man ilahun jan Yàlla xeyru laahi ju mooy Yàlla yaatikum moo leen di indil bi laylin ci guddi goo xam ne taskunuuna fiihi da ngeen ca dal di noppalu. Afala tubsiruuna, xanaa xamu leen. Wa min rahmatihi, bokk na ci yërmandeem, jaal def na lakum ñeel leen layla guddi wa naar ak bëccëg li taskunu ngir ngeen dal fii ci moom, wali tabtaxu ak ngeen di sàkku it min fadli ci ngëneelam, wa laalakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant Yàlla. Wa yawma yunaadihim, bés ba dana mu woo leen, fa yaqulu ma nga naan ayna shurakaa'i, ana sama bokkaale ya, ana sama nawle ya, la ci ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tazamoona di jort ne mën nañ lu nekk wala ñoo am lu nekk. Wa nazaanaa ñu summi fii min kulli ummatin bépp xeet shahidan, ñu sàkk ca kuy ñëw di leen seedeel di seet seeni mbir. Faqul naa ñu ne nag aatoo indi leen buraanakum seenu lay, fa alimoo ñu xam ne anal xaq dëgg daal lillahi ñeel na Yàlla, wa dalla réer naanum walis leen maa kaanu dañu nekkoon yaftaroona di duudal ko Yàlla. Ñëw na ci ñaari mbir yoo xam ne dañoo ëpp opposé wante, muy alal ak xam-xam. Bu xam-xam dikkee daal ngay def li mu wax, mën nga am loo lekk waaye alal moom du dikk. Bu alal ñëwee bañ ne bari na, mën ngaa xam loo jullee waaye xam-xam moom du mën a ñëw. Ibn Abi Talib nee na man xurima alxija ruziqa alxina, wala man ruziqa alxina xurima alxija, diddaani yaftariqaani ay tafarruq. Wax na ba tey ne radina qismata aljabbaari fiina lana ilmun wa lil aadaai maalu li anna almaala yafna an qaribin wal ilmu yabqa la yazaalu. Moussa moo représenté janibul ilmi, Qaruna moo représenté janibul mali. Qaruna lu nekk amoon na ko, bul xam nag fu alal ji jóge, waaye bari woon na. Ndax itam dafa sañcoon ca Sahara Misra, bu ñëwee Égypte jël fi ay jigéen yu rafet yóbbu fa, luye leen wala mu jënd leen. Bu demee Sham jël fa jigéen ñi arab luye indi, comme ni mu luyee ay jigéeni africain ak i copte ci Égypte, ci Afrique yóbbu. Su ko defee borom barke yi di fa tukki, mën nga wax ne loolu ñu naan hôtel sos ko fenn te duhul pour nit ki di fa noppaloog di fa lekk, waaye di dajale ñaari xeet yi la, moo ko njëkk a def. Buur yépp ñëw di ko wàccal ak di ko laaj, bu amee ñu rafet ñu jox, mu jox leen ñu fay ko, alal ji nag bari muy dajale rek. Léegi bés bu Qaaruuna duggee dëkk bi ba war fasam wa ba takk bot ya or lay doon ak yar baag ceggaag yépp, bu duggee dëkk bi gaa ñi xool ko ni eh sawaay ko amoon lii waay. Moussa ne leen lii du dara, alali fii la, fii lay yem, wut dara àllaaxira moo gën. Waaye gaa ñi daal woyootuñ Moussa, ñépp rek bàyyi Moussa topp Qaaruun. Xam nga dara fu mu nekk dafa mel ni Yàlla mooy convoqué doomu aadama yi. Boo yoree dara gaa yi foog ñu ñëw, sawaawun toroxal nga leen, dàq nga leen, noo mën a def, bu fi dara nekkee fokk ñu ñëw. Arab yi yàgg nañ ko wax, annaasu atbaau man daamat lahu niamun, fu dara nekk nit ñi topp ci. Qaaruuna ñëpp topp ci rek. Moussa mi woote ci Yàlla kenn toppatu ko, Qaaruuna rek la gaa yi topp. Mosal ñii, jox ñii, ñi yaakaar fii, topp ci rek.
Moussa dal di ñëw ci Qaaroon ne ko: sa waay, yàq nga dëkk bi, yàq nga réew mi, bàyyi li nga nekk te nga bàyyi nit ñi ñu jaamu ji Yàlla. Te it li la Yàlla jox, bu ci fàtte cërëb Yàllaa ngi ci, jox ci miskin yi, saraxe ci, def ci li war te dem jaamu ji Yàlla. Boo ko defut, boo dee da ngay dem safara, doo fa am dara. Qaaroon ne ko: man xam technique ak mën a liggéey ci la amee alal ji, jógewut fenn, ci sama man mën a def rek la. Àllaaxira ba ngay wax it, bu fekkee dëgg la, moom fa demee Yàlla jox ma rek, ndax man ko am chance la, man mënumaa ñàkk. Moussa defante naa Qaaruuna ba tëkku ko, kenn mënu ci dara. Mu ne nag léegi: Yàlla, dama bëgg nga alagal ma Qaaruuna mii. Te kat fii ma taxaw man Moussa, bu ma fi jógee te Qaaruuna deewut, na daal di dugg ci suuf si léegi. Yàggul rek këram dal di pëtëx, Qaaruuna dal dem rek dugg ci suuf si, kenn gisatu ko. Ñu ne alku na, alku na, ñu ne Moussa ko alak, ndax alal jee ko yitteel. Moussa ne: Yàlla, soxlawuma ci alal ji dara, lépp na soppeekuy xeer. Mu dal di tamsu seen alal ji. Atmis ala amwalihim ushdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw al azab al alim. Tamasal alal ji na soppeekuy xeer, na nga kaste seen xol yi, bu ci kenn tiit di gëm Yàlla, ndax liñ ma wan ak liñ ma sonalee, buñ gëmate Yàlla dem aljana du baax. Kon ushdud ala qulubihim, sakkal rek, sakkal xol yi rek. Ba Qaaruuna al ko, alal ji yàqu nag, gaa ñi dal di door a rëccu nag, naa ne est-ce que ay waa ji ndekki mbir mi amul solo. Sunu ne ndeke day waay ku toppoon kii fekkoon na nga al ko ànd ak moom kii de, waaye bu ñu Yàlla dimbali wutoon nangam ak ki nangam. Loolu gaa yi ne mooy taasir, jeexital bi nga xam ne alal mën na koo jeexital ci bakkanu doomu aadama. Te gis nga doomu aadama, soo yoree ñëpp dinañ dikk, bu jeexee ñëpp dinañu dem, te danañu dem te danañ la xas. Ah, moom de ay doomu nangam nangam, ñoom de ay nangam rek, waaye yàqu na. Tey xamoon nañ ko mu def nangam ak ki nangam. Benn arab nee na: damaa yoroon aslëf, ñëpp topp ma, moo tax bu yàggee yoratuma dara. Fu ma toog dañ ma daan wër, man rek fay nekk, ku ma waxal sax du ma ko am. Ma gis kenn ci ñëw ñi ma daan topp, ma ne: waaw, ndax damaa def bàkkaar ba gisatuma leen? Ñu ne: déedéet, sa bàkkaar kay moo yoratoo rek, yoratoo. Ne lama raaytu axillaa'i wa xaalisati wal kullu muxtarimun minni wa muxtashamu. Léegi abdaw jafaan wa iradan, fa qultu lahum aznabtu zanban, fa qaalu zanbuka al adamu. Nga yoratut ñu bala. Moo tax buur ne inna Qaaruun, naka ngër soosu ñu naan Qaaruun, benn waay lu woon bu woomal. Nga ne ko kan la? Mu ne kaana nekkoon na min qawmi Musa, ci nitu Musa la woon, ñoo jamono wante woon, fa baxaa, waaye mu beew alim ci ñoom. Waa tey naaw joxoon nañ ko minal kunuuzi, ci loo xam ne xeeti ay ndàmba lu ñuy denc la, maa loo xam ne inna mafaatihahu, caabim ya, waxuma day la mu tëj, waaye caabi ya rek la tano u day diis bil usbati ci mbooloo. Mbooloo ñoo yenu caabi yi. Waxuma mbooloo mu lompoñ de, ulu quwwatin, ñuy borom kattan, mbooloo mu dëgër ñoo yenu caabi yi ngir bari. Kon laa siyama la mu tëjoon bari na. Iz qaala, ba wax loo ñeel ko xaw moo ñitam ñu ne ko laa tafrax, bul déggee alal ji bay bew, inna laa, Yàlla day laa yuhibbu, du fay alfarixiina, ñi nga xam ne ñoo réeréelu. Wabtaxi, sàkkul, fi ma ataaka, ci la jox na la laahu Yàlla, daara kër ga, alaaxiratu guddaay ji mujj. Wala tansa, bul fàttee, nasibaka, sa cër, mina dunya, ci àddina. Wa axsin, da ngay rafetal ci alal ji, kama axsana, naka rafetale laahu Yàlla, ilayka, ci yow. Wala tabxi, bul sàkku, alfasaad ak yàq, fil ardi, ci suuf. Inna laa, Yàlla day laa yuhibbu, du fay, almufsidina, wa yàq yi. Qaala, mu tontu ne: ah déedéet, innama utitu ala ilmin, Man am xam-xam, damaa xam ni ñuy liggéeyee, moo tax ma am ko, indi fi man. Buur ne awalam yaalam, ndax xamul ne anna laa Yàlla qad ahlaka alagoon na min qabli lu ko jiitu min al quruni ci maas, man huwa kaawam ashaddu moo gën a tar minu coom quwwatan ci kattan, wa aksaru te moo ko gën a bari jamaan ci mboolo. Waaye ba tey Yàlla waxul ku ko ëpp alal de, ku ko ëpp mboolo la wax ak ku ko ëpp kattan. Wala yusalu deful laaj, mel ni dañ ne Yàlla ñooña nag luñ defoon, mu ne jarut laaj, def ko ci bàkkaar kay lam def bañ alal ko jarut laaj. Wala yusalu an zunubihim al mujrimun, deful laaj mujrimun an zunubihim, jaru ko. Def ko ta bàkkaar jarul nga koy laaj lim doon def. Lan nga def ba alku, mu ne jarut laaj, nan nga def ba mucc moo jara laaj. Wala yusalu an zunubihim mujrimun. Fa xaraja mu génne ala qawmihi ci nitam ña fi zinatihi, ma nga ci yërey taaram ya. Qaala wax te dina ñi nga xam ne yuriduuna dinañu bëgg alxayaata dund bi rek, adduniya bu dee jege, ñu ne yaa laytana lanaa misla ma utiya Qaaruun, yàllante nu amul waaye li Qaaruuna am, innahu Qaaruuna day la zu hazin borom cër la azimin bu màgg de. Wa qaala wax la dina ñi nga xam ne uutu joxeef na leen al ilma xam-xam bi Yàlla, ñu ne waylakum toskere ñeel na leen, sawaabullaahi yool ba nekk ci Yàlla xayrun moo gën de liman amana ñeel ku gëm na wa amila mu jëf saalihan lu yiw, wala yulaqaaha du dajeeg loolu illa saabiruun lu may lu way muñ ya. Fa xasaf naa nuural nañ bi ci Qaaruuna wa bi daari këram nga al arda suuf, wa maa kaana nekkut la ñeel ko min fiatin benn kuré yansuruunahu ñu koy dimbale min dunillah. Ki ñu doon jàngal bu ko waxal mu ne Qaaruuna nuur na ci suuf, mu ne ba tey boo jëlee sa ñaari loxo daal di teg ko ci sa ñaari nopp da nga dégg riirum Qaaruuna ma ngay riir àggagul ba tey. Noonu la ko daan waxee. Waaye ñooy xam nga mag ñi dañ daan wax rek, waaye boo jëlee sa ñaari loxo teg ci sa ñaari nopp riir mi ngay dégg mooy ad dawra damawiya, ni deret yi, ni sa deret ji di dawee ak yëngu bi nekk ci li ci yaram wi, te li nga doon dégg mu doon jógee ci bitti nga fakk ko, nga nëbb ko, ñëwatul. Su ko defee ngay dégg nag alxarakatu daaxiliya yooyu. Mu ne loolu ku mën a muñ moo koy mën a am, waaye nuural nañ ko nag. Fa maa kaana nekkul lahu ñeel ko min fiyatin benn kuréel yansuruuna ñu koy dimbali min dunillah, wa maa kaana nekkul min al muntasirin ci way dimbaliku. Wa asbaha dal di mujj nag la dina ñi nga xam ne tamannaw mébétoon nañ makaanahu nekk ci bérébu Qaaruuna bil amsi ci démb sa, yaquluuna ñuy wax naan way yéemal kaana Allah daanaka Yàlla ndek yabsutu day tàllal arisqa wërsëg liman yashaaw ñeel ku ko neex min ibaadi ci jaamam, wa yaqdiru Yàlla day tutal wërsëg ci ku ko neex. Walaw laa an manna Allah donte ko nag teewul Yàlla alaynaa ci ñun la xasafa kon mu nuural binaa ci ñun. Way yéemal ka annahu daanaka moom laa yuflihu du texe rek alkaafiruun way weddi ya. Tilka loolu addaaru mooy kër ga alaaxiratu guddaa ji mujj, najaluha dañuy def kër googu lillazina ñeel ñi nga xam ne laa yuriduuna bëgguñu woon ci dundug àddina uluwan kawe kawelu fil ardi wala fasaadan du caage nag yàq wala aqibatu mujj ga nag lil muttaqin ñeel na way ragal ñi Yàlla. Man jaa ku dikkee na bil xasanati ci lu baax fa loo ñeel na ko xayrun lu gën minaa ci lool. Wa man jaa ku dikkee na bi sayyiati ci lu bon nag fala yujzaa defut fay lazina ñi nga xam ne amiloo jëf nañ sayyiaati yu bon yi illa ma kaanu lu may lañ nekkoon yaamaluuna di def ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu demee ca Hudaybiya dafa yewee na woon ak waa Màkka, ñu ne ko ren nag doo xeex ak nun, dun xeex ak yow, dun dimbale kuy xeex ak yow, doo dimbale kuy xeex ak nun fii ba nangam yat. Waaye ren nag doo aj, da ngay ñibbi, doo umra it. Bu déwénee nag soo ñëwee ñu génn dëkk bi bàyyee la ko, nga war Kaaba gi def lu la neex. Yàlla nag ne ko Yàlla mi la wàcce ci Alquran dana la delloo si Màkka gi nga bëgg a ñëw. Loolu la koy wax ne inna lazi naka Yàlla mi nga xam ne farada dogal na te mooy wàccee na alayka ci yow alquran, alquran la raaddukaa ji delloo la Ila maadin, jës jëm ci sa daluwaay bile, mooy maqaamul mahmud bii nga bëgg, Yàlla dana la ko jox. Am na ñu ne al maqaamul mahmud la yawmal qiyaam, waaye mufassiruna yi ne maad pour moom mooy Makka, ndax maadu rajuli ay bilaadahu. Kon ila miaadin, jëm ci sa dëkk. Kul waxal ne rabbi Yàlla alamu moo xam man jaa ku dikkee na bil hudaa ci njub, wa man huwa ak kaag moom fi dalaalin mu ngi ci réer mu binin guddaa ji biir. Wa maa kunta nekkuloo woon tarjoo di yaakaar an yulqaa defi wàccee ilayka ci yow alkitaabu téere. Yow mosoo toog di yaakaar ne Yàlla di lay yónni, illaa lu fi nekk kay rahmatan yërmaane min rabbika bàyyi ko ci sa borom. Fala takunanna bul nekk nag kon zahiran di aji dimbale lil kaafiriin ñeel yéefar yi, wala yasuddannaka ngalla bu fekk la, bu fekk la mooy tere la an ayatillahi way sopp Yàlla baada is unzila gannaaw bu wàcceef ko ilayka jëm ci yow. Wa doo wooteel ila rabbika jëm ci sa borom, wala takunanna bul nekk nag minal mushrikina ci way bokkaale yi. Wala tad'u bul jaamu maa laa ànd ak Yàlla ilahan Yàlla aaxara jeneen, laa ilaaha di benn buur illaa huwa lu mooy moom. Ndeke kullu shay'in lépp lëf rek haalikun aji nara dee la illaa wajhahu lu mooy jëmmi Yàlla ja. Lahu ñeel Yàlla al xukmu atte, wa ilayhi ci Yàlla turjauna la dee fi delloo leen. Suratul Ankabut yi saaru jargoñ Makka la wàccee. Ibnu Abbas wax na ko, ñeneen wax nañ ko. Sidna Ali ibn Abi Talib nee na 90 aaya, 60 aaya ci nekk ak juróom-ñeent. Saar wi bi mu wàccee ñu indi bopp saar wi. Xabaab ibnul Ars dal di ñëw tawat ci yonent bi, fekk yonent baa ngi lem mbubbam soonu ci keppaaru Kaaba bi. Ñëw ne ko: yow mi Yàlla yónni, mbugal mi metti na, yéefar yaa ngi rey Xabaab, Suhaybu, Bilaal, Sumayata, Ammaar, ñii mbugal mi metti na ci ñoom. Tee nga ñaan Yàlla mu dimbale nu. Yonent bi ne bëreet dal di toog ne xeet yi leen jiitu woon amoon na ci ñoo xam ne bañ leen bëgg a weddiloo Yàlla ñu bañ, daanañu jël peñe, peñe weñ gu ñuul di ko jaarale ci seen deru bopp, bëgg teqale kaangam bopp bi ak der wi, te daanañu muñ, daawuñu weddi. Kon yéen it muñ leen, ndax Yàlla digalaguma leen. Yonent bi teg ci ne giñ naa ci Yàlla ne diine ji dana yaatu, danañ toog ba bu nit takkee jógee Sanaa ci Yaman ñëw ba Màkk ba Xadramawta kenn du ko gaarlu. Waaye nag du léegi, muñ leen, jotagut, dana tas nag diine ji. Buur ne alif lam mim, Allahu aalamu bi muraadi. Ahasiba ndax dafa joortu naasu nit ñi ne an yutraku bàyyef leen an yaqulu ñu wax rek ne aman naa gëm nañ, wahum te ñoom laa yuftanoona defut nattu leen. Lii lañ yaakaar, loolu du am. Wala qad fatanna fitnaa loot nan, nattu woon nan la jëne ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon. Wala yaalamanna Allahu dana xam Yàlla la jëne ñi nga xam ne sadaqu dëggu nañ ci nattu yi, waaye wala yaalamanna dana xamit alkaadibina way nar yi ci nattu yi. Am xasiba ndax dafa joortu la jëne ñi nga xam ne yaamaluun dañuy def sayyiaati yu bon yi, ndax dañoo joortu an yasbiquuna ne danañ ñu raw ñun Yàlla ba duñ leen mën a jàpp. Buñ koy jaay joortoo day saa bon na kon maa yaxkumuuna li ñuy àtte. Man kaana ku nekk na yarjoo di yaakaar liqaa Allahi dajeg Yàlla, fa inna ajalallahi naka digub Yàlla bi day la aatin aji dikk la, wa huwa Yàlla samiu mooy aji dégg, alalim mooy aji xam. Wa man jaahada koo xam ne jihaar na ak bakkanam, fa innama yujaahidu naka dana jihaar li nafsi ñeel boppam. Inna laa Yàlla la ganiyun aji doylu la anil alamina ci bindeef yépp, buñ ko doon mooy du ko wàññi dara. Wala dina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf as-saalihaati farata yeeg naafila yi, lanukaffiranna danañu far Anhum walis leen sayyi'aatihim seeni ñaawteef, wala najziyannahum danañu fay leen ahsana alladi gën jaa rafet li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluuna di def ko. Wa wasayna al insaan bi walidayhi xusnan. Ay ji ak suratu Luqmaan wala aaya ja ca Luqmaan ak aaya ja ca suratul Ahqaaf di wax ci mbiri way jur, ñoom ñëpp ñu ngi ko wàccee ci Saadu Ibnu Abi Waqaas ak képp ku lu mel ni li ko dal bu la dalee. Saadu Ibnu Abi Waqaas ku bëggoon yaayam la. Baayam teel naa dee, mu nekk ak yaayam, mu bëgg yaay ji lool. Lu yaay ji wax mu def ko, lu yaay ji bëgg mu toppatoo ko. Saadu toog toog dugg ci diine ji, yaay ji nekk yéefar, yaay ji def geraw def fay na du lekk ci, ndax xam na ne Saadu ku bëgg ndey la. Mu ne léegi su ma lekkatul dana murtat. Ndekete Saadu ku dëgër ci la mu nekk la. Waaye lu mu ko wax, Saadu dafa ñëw ne yaay, géej naa ci Yàlla mi yónni Muhammad ci dëgg, soo amoon 100 bakkan, bu jëkk bi xiif ba dee, bu ñaareel bi ñëw xiif ba dee, ba 100 bakkan yi dee ci xiifit, man du ma weddi, ci li lay nekk. Soo ma ne nga lekk ba mënul nga seet noo def rek. Buur ne wa wasaynaa dénk nañu al insaana nit bi waalidayhi ci ñaari way juram xusnan njëkk. Waaye njëkk li am na fu muy yem de. Wa in jaahadaaka buñ la naree sonal nag li tushrika ngir nga bokkaale bii ak man maag Yàlla man Yàlla maa loo xam ne laysa laka ñeelu la bii ci loolu ilmun xam-xam, fala tutihuma bu leen topp. Ndax itam nag marji'ukum seen delluwaay yow ak ñoom yëpp ilayya jëm si ne ci man, faw nabbi'ukum maa leen di solo bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taamaloona di def ko. Te bu boobaa bu fekkee baaxuloon xam nga ne du baaxati. Mu ne kon walladina ñi nga xam ne amilu amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëf as-saalihaati farate ak naafile yi ñoom, la nudxilannahum danañu dugal leen fi saalihiina ci ñu yiw ñu ñu ànd ak ñoom. Wa min annaasi nekk na ci nit ñi man yaqulu kuy wax naan aman naa gëm nañ billaay ci Yàlla, te fa ida uziya ndem loreef na ko fillaay ci Yàlla lu néew rek mënatu ko muñ. Yow ne nga gëm nga Yàlla te gëm Yàlla gii nattu musiba su tuuti su la ci dal rek nga bëgg a tukkal àddina. Fa ida uziya fillahi jaala mu def fitnata naasi fitnaal nit ñi ka azabillahi mu rëy ba toll ni mbugalam Yàlla. Wala in jaa ndem dikk na nasru ndimbal nag min rabbika bàyyi ko ci sa borom, la yaquluna dana wax ne innaa ñun dey kunna nekk nañ maakum ànd ak yéen. Awalaysa Allaahu ndax nekkul Yàlla bi alama di xam bi maa fi suduril alamina ci li nekk ci dënni nit ñi. Ah kay, wala yaalaman na dana xam allahu Yàlla léegi ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wala yaalaman na dana xamit almunafiqina naafiqi yi. Wa qaala wax na léegi ñi nga xam ne kafaru weddi nañ li léegi ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ittabiu topp leen sabil naa sunu yoon. Loola nag mbir lay doon tey. Jarul ngeen di jaamu Yàlla, bu leen ci sonn, yéen kay topp leen nu rek, li ci des noo ko res. Loolu la ñu wax. Yàlla na nan seet ittabiu topp leen sabilana sunu yoon rek ñun, wal naxmil dana nu yenu xatayaakum sun bakkaar ya, seen bakkaar yi noo koy yenu. Lii de li ñu wax. Su fekkee ne ñooñu waxoon nañ loola ca booba, xëy na du ñàkk léegi it ñi wax loolu ci léegi, waaye su fekkee wax jooju am na lu ci Yàlla tontu. Yàlla ne wala yaxmilunna wallahi danañu yenu asqaalahum seen bakkaar yi bopp wa asqaalan ak yeneen i bakkaar maa asqaalihim boole ko seeni bakkaar. Bakkaaram naxe, bakkaarab réeral ak bakkaarab wax loo mënut danañ ko yenu booleeg seen bakkaar yi bopp.
Danañ ko yenu, waaw, danañu yenu seen bakkaari réeral ak seen bakkaari naxe, booleeg seeni bakkaar, te ñu laaj leen ko yowmal qiyaama. Te loolu yëpp bu amee it nag, wa maa hum, déet ñoom, bi xaamilina, ñiy mën a yenu nag, min xataayakum, seen bakkaar yi, ba yéen ngeen set ci wecc de. La ñu yenu kay mooy bakkaarub réeral, bakkaarub naxe, bakkaarub wax lu amut, te ñu laaj leen ko yowmal qiyaama. Waaye yenu bakkaar nag ba yéen bu ngeen tooñee du ngeen dem safara, wa maa hum bi xaamilin min xataayahum min shay, duñ yenu dara. Innahum, kon ku wax ne dana def dara te du ko def, loolu nu mu tudd? Mu ne innahum la kaasiboon, loolu mooy ñoom dañuy fen, noonu nga koy firee. Su ko defee dañ leen laaj yowmal qiyaamati ama kaanoo, ca lañ nekkoon, yaftaruuna, di ko dudal Yàlla, lépp dinañ leen ko laaj. Ndax it loolu beneen bàkkaar la, ndax ku waxoon ne maa yenu nangam nangam, maa ko res te doo te resuloo ko, kon duudal nga Yàlla ne am na lu mu la jox lu mu la joxut. Kon loolu itam amma kaanoo yaftaroon, loolu itam dinañ ko yenu. Loola wóorut. Bàyyi na loolu, ñëw na ci qissatu Noox, moom it jàngoon nañ ko. Mu ne walaqad arsalnaa, yónni woon nañu, Nooxan ila qawmihi, jëm ci nitam ña, fa labisa, mu sax, fiihim, ca ñoom, alfa sanatin, junney at, illa xamsiina, lu may 50 aman ci at. Kon guddal naw fan, waaye sonnoon na it, ndax loolu ku ko sax ci xeet di leen woo ñu bañ laa topp, ba mu naan rabbi innahum asawni wa tabaau man lam yazidhu maaluhu waladuhu illa xasaara wa makaru makran kubbaaran. Kon sonnoon na, waaye ba mu ñaanee, fa axasum, jàppaleen, atuufaanu, mbënn ma, wahum, ñoom, zaalimuun, way tooñ lañ. Fa anjaynaahu, ñu musal ko, wa asxaaba safina, teg waa gaal ga, ñëpp mucc nañ ca lab ma. Wa jaalnaa, ñu mu jël ko, ayatan, muy kawtéef, ila alamina, ñeel bindeef yi. Kon ku ci topp Ibrahim, mu topp ci at, waaye moo ci topp ci kéemaan. Ibrahima itam yàggoon na fi. Ibrahima kéemaan la. Nit ku dund ba am 80 at, sa borom xëy ne soo ma gëmee day na nga jubale sa bopp penku. Ibrahima jël aw simmiñ dal di lakkal boppam. Kon Ibrahima kéemaan la. Boo nattee sa bopp rek, boo toogee ba am 80 at ñu ne na nga lakkal sa bopp, nga seet ko ci sa bopp, da nga xam ne kon da ngay bañ, doo ko mën. Lakkal sa bopp rek moo gën a jafe, waxuma laa gannaaw bu màggatee. Ibrahima def na ko. Ibrahima, Yàlla dal di ko sant 10 mbir, nan ko jànge woon ca kaw, mu def yépp. Yàlla ne ko léegi nag dama lay def nga nekk ilimaan. Yàlla feeñu ko, won ko boppam. Ibrahima jóge fa nag ñëw ci ay bokkam, bàyyam ak i mbokkam, ñoom ñuy jaamu ay xiram. Ndax dana ko nangoo ci gannaaw li mu gis? Du ko nangu. Moo tax mu ne wa Ibrahim is qaala, ba muy wax, li qawmi, ñeel nitam ña, ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wa taquhu, ngeen ragal ko, zalika, loolu, xeyrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, ndem nekk ngeen, taalamuuna, di xam ne moo gën, kon def leen ko. Innama taabuduun, naka da ngeen jaamu, min dunillahi, lu duhut Yàlla, awsaanan, ay xiram la, wa taxluquuna, ngeen di sos bind, ifkan, ay nar. Inna alladina, naka lépp li nga xam ne taabuduuna, da ngeen jaamu ko, min dunillahi, te duhut Yàlla, laa yamlikuuna, moomuñu, lakum, ñeel risqan, wërsëg wi. Kon fabtaxu, sàkku leen, inda llaahi, fa Yàlla, rizqa, wërsëg, waabuduhu, te ngeen jaamu ko, washkuru, ngeen sant la woo Yàlla, ilay, ci Yàlla, turjauna, defi dellu leen. Wa in tukaddibu, dem weddi ngeen, faqad kuddiba, weddee foon na, umun, ay xeet, min qablikum, leen jiitu. Suñ la weddee, weddi woon nañ xeet yu la jiitu. Su ngeen weddee, xeet yu jiitu weddi woon nañ leen. Kon man lu ma war jottali, wa ma ala rasuli, warut ku ñu yónni, ilal balaagu, lu may jottali, almubin, guddaay ji biir. Awalam yaraw, ndax xamuñu, kayfa yubdiwu laahu, naka la sose Yàlla, xalqa, bind bindee fi, suma yuiduhu, mu delloo ko. Inna zalika, loolu bind dara ba yàgg nga delloo ko mu dem, Yasirun, lu yomb la, ala laahi, ci Yàlla. Qul, waxal, siiruu, tukki leen, fil ardi, ci suuf, ngeen seet kéemtaan yi, fanzuru, seet leen, kayfa badaa, naka la Yàlla sosee, alxalqa, bind bindeef yi, summa laahu, topp Yàlla, yunshi'u, mooy sos, an-nashaata, sos ga, al-aaxirati, guddaay ji mujj. Inna laaha, Yàlla, qadirun, ko attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Yu'addib, Yàlla mooy bugal, man yashaa, ku ko neex, wa yarham, Yàlla mooy yërëm, man yashaa, ku ko neex. Wa ilayhi, jëm si na ci Yàlla, tuqlabuuna, defi soppi leen, defi walbati leen, jëmee jël dellu si ci Yàlla. Te kat wa ma antum, déet yéen, bi mu'jizina, ngeen di way raw, fil ardi, ci suuf, wala fi samaa'i, du caageen ci asmaan. Wala maa lakum, déet di ñeel leen, min duuni laahi, lu dul Yàlla, min waliyin, kuy méngoo seen mbir, wala nasirin, du caageen ku leen di tere walis mbugalam Yàlla. Wallazina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, bi ayaati laahi, ci alquran Yàlla, wa liqaa'i, ak dajeem, ulaayika, ñooñu, ya'isuu, naago nañu, naago mooy yaakaaratuñu, min rahmati, ci sama yërmande. Ulaayika, ñooñu, laysa, ulaayika lahum, ñeel na, azabun, mbugal, alimun moo Rey leen ngóor si, aw xarriqu, wala ngeen lakk ko. Ñu dal di taal, sànni ko, sànni safara wa. Fa anjaahu laahu, musal ko Yàlla, mina naari, ci safara wa. Te Ibrahima, lakkal ga mu lakkal boppam gannaaw 80 at yépp amul doom. Yàlla may ko doom gannaaw bu mu màggatee, ne ko jëlal sab taaw sànni ji ko Makka, wacce ko fa moom ndeyam, mu def ko. Ibrahima dellu si woote jëme ci Yàlla, ñu ne dañ koy lakk. Ibrahima jaar na fu nekk, dara desul lu may lakk ko. Yàlla nag ne Jibril dikk ne Ibrahima, boo amee soxla ñaanal, loo bëgg ma def ko. Mu ne bu fekkee ci yow la day dara, buy ci moom Yàlla nag xam na ma, xam na lim fi ma toll, jarul ma koy wax. Fa anjaahu laahu, musal ko Yàlla, mina naari, ci safara. Inna fi zalika, aji nekk li ci loolu, la ayatin, kawtéef la, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna, dañuy gëm. Wa qaala, mu ne, innama taxastum, naka jàpp ngeen, min duunillaahi, lu dul Yàlla, awsaanan, ay xiram, mawaddatan, ngir sopp ko, baynakum, seen diggante, fil xayaat dunya, ci àddina. Summa yawmal qiyaamati nag, képp koo doon jaamu ku dul Yàlla, yawmal qiyaama yakfuru, day weddi, baadukum, lenn ci yéen, bi baadin, ci yéen lenn, wa yal'anu, rëbb, baadukum, lenn ci yéen, baadan. Xam nga ku yaakaar ne lu nekk mën nga ko, loo wax mu def ko, di la jaamu, nga dekki mu dekki te mënoo fa dara, boo ko see da nga koy rëbb, su buuxul yow jóg fi nga koy wax, ndax da lay lakkal te mënoo dara. Moo tax Yàlla ne yakfuru baadukum bi baadin wa yal'anu baadukum baadan, te wa mawaakum, seen tappuwaay, naaru, mooy safar, wa maa lakum, de di ñeel, min naasirin, ci way tere. Afa amana, fa amana, gëm na, lahu, ñeel Ibrahima, Luutun, ndax doomam la. Wa qaala, mu ne man inni, man muhaajirun, aji gàddaay la, ila rabbi, jëm ci sama borom, innahu nag Yàlla huwa al aziz, mooy aji not ci kattan, alxakim, mooy aji xarala. Wa am naa, moo tax may nañ lahu, ñeel ko moom Ibrahima, Isxaqa ak Yaqub, ay sëtam ak i doomam. Wa jaal naa, def nañ fi zuriyatihi, ca sëtam ya, annabuwata, yonent ak bani Israil, wal kitaab, ak téere bay wàcce. Wa aataynaahu, jox nañ ko, ajrahu, yoolam, fi dunya, wa innahu, Ibrahim, fi l axira la min asalihin, bokk na ci wayu.
Billahi mina shaytaan rajim. Ñu ñëw léegi ci qissatu Luut. Moom itam jotoon nañ ko ay yoon yoon. Mu ne wa Luutan, jàngal Luut. Iz qaala, ba mu waxee, li qawmihi, ñeel itam ñu ne, innakum, yéen dey, la taatuuna, yéen a ngay dikkal, alfaaxishata, lu bon la. Maa sabaqakum, jiituwul leen, bihaa, ci loolu, min ahadin, kenn, min alaalamina, ci bindeef yi. A innakum, yéen, la taatuuna, da ngeen dikkal, arijaala, góor ña, wa taqta'uuna, ngeen di dagg, asabila, aw yoon, wa taatuuna, ngeen di dikkal, fi naadikum, ci seen penc ma, al munkara, lu ñaaw la. Fa maa kaana, nekkut, jawaaba qawmihi, tontaw nitam ña, illa an qaalu, lu may ñu ne, itina, indil ñu, bi azaabillahi, ci mbugalam Yàlla, in kunta, ndem nekk nga, mina saadiqiina, ci way dëggu ya. Loola Duwul ne dañoo yàkkamti loola, waaye dañoo gëmut ne war naa mën a am. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, unsurni, dimbale ma, alal qawmi, ci nit ñi, al mufsidiin, ñi di way yàq. Buur ne falama jaat, ba dikkalee Ibrahima, rusuluna, suñ yonente ya, te mooy malaaka ya, bil bushra, ci mbégal ma. Ñu ñëw wàcc ci Ibrahima, yendu fi, bégal ko ne ko dina am doom. Xaaloo, ñu waxaale ko ne innaa, ñun dey, muhlikoo ahli haadihi alqaryati, way alak waa bile dëkk lanu. Inna ahlahaa, naka waa dëkk bi, kaanu, nekk nañ, zaalimina, di way tooñ. Qaala, wax Ibrahima ne inna fiiha, naka aji nekk la ci dëkk ba, luutan, Luut kat ma nga fa. Qaaloo, ñu ne ko naam, ñun kay aalamu, noo gën a xam, bi man fiihaa, ñi fa nekk. Waaye laa nunajjiyannahu, dina nu musal ka, wa ahlahu, ak ñoñam, illa imraatahu, lu mooy jabaram ja. Moom kaanat, nekk na, min alxaabirina, te way des ca mbugal ma. Falama an jaat, ba dikkalee Luutan, rusulana, suñu yonente ya, fii a naqaraleef ko bihim ca ñoom, ndax daal ñi niñ bonee bëggu fi woon a am gan yu góor, moo tax fii abihim wa daaqa mu xat zar'an xol bihim ci ñoom. Wa qaalu, malaaka yi ne ko laa taxaf, bul ragal, wala taxzan, bul tiit, bul ragal, bul tiit, ndax ñun nekkul nit. Inna, ñun, munajjuuka, way musal lañ la, wa ahlaka, ak sa ñoñ, illa imraataka, lu mooy sa jabar, kaanat, moom day nekk na, min alxaabirin, ci ña way des ca mbugal ma wala way alkuya. Inna, ñun Yàlla, munziluuna, way wàccee lañu, ala ahli hadihi alqaryati, ci waa dëkk bile, rijzan, mbugal, min assamaayi, bu bàyyee ko ci asamaan, mooy ca Yàlla, bi maa kaanoo, ngir liñ nekkoon, yafsuquuna, di génn ko topp. Wala qad taraknaa, bàyyi woon nañu, minha, ca Sadoom, ayatan, kawtéef, bayyinatan, bu wóor, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne, yaqiluuna, danañu mën a am xel. Ba mën a xalaat ca loola. Léegi nag buur ne Shuayb mi doon wax léegi, muy gorom Musa, ak itam Samuud nitu Aad, ñoom it noonu la woon. Loolu lay wax ne wa ila Madyana, yónni woon nañu ca Madyana axaahum, seen mbokk ma Shuayb. Qaala, mu ne yaa qawmi, yéen aw nit sama, wa'budu, jaamu leen laa Yàlla, warju, yaakaar leen, al yawma, bis ba, al axira, bu dee aji mujj, wala taasaw, bu leen dox, mufsidina, ngeen di way yàq, fil ardi, ci suuf. Fa kaddabuhu, ñu weddi ko, fa axadathum, jàppaleen, arajfatu, yëngug suuf ga, fa asbaxu, ñu mujj, jaasimiina, di way buuf, fi daarihim, ci seen kër. Wa aadan, jàngal nitu Aad it ak Samuud, wa qad tabayyana, bir na, lakum, ñeel leen, min masaakinihim, ci seen dëkkuwaay ya. Wa zayyana, rafetal na, lahum, ñeel leen, cheytaan, amaalahum, seen jëf, fa saddahum, mu feg leen, ani sabil, walis yoonu njub. Wa kaanu, nekk nañ, mustabsiriina, di way xam. Wa Qaaruun, jàngal Qaaruuna it, ak Firawna ak Haamaana. Wa laqad jaahum, ñoom ñëpp dikkaloon na leen Muusa, bil bayyinaati, ci lay yu weer. Fastakbaru, ñu rëy rëylu, fil ardi, ci suuf. Wa maa kaanu, nekkuñ nag, saabiqiin, di way raw Yàlla. Fa kullan, képp ci xeet yooyu, axadnaa, jàpp nañ leen ak mbugal, bi zanbihi, ngir bakkaaram.
Fa minhum, nekk na ci ñoom, man arsalna, ñoo xam ne dañoo yónni, alayhi, ci moom, xaasiban, ngelaw woo xam ne dafa am gembraay. Ñooña loolu lañ yónni ci ñoom, ñu alku, muy nitu saalax ya. Wa minhum, nekk na ci ñoom it, man axadnaa, man axadathu, ñu jàpp na leen sayaatu xaacu ga, te mooy nitu Aad. Wa minhum, nekk na ci ñoom it, man xasaf naa, ñu nuural, bihim, ak ñoom, arda, suuf, mooy nitu Luut. Wa minhum, nekk na ci ñoom it, man axraq naa, ña labal nañu leen, mooy Firawna. Wa maa kaan, nekkul laahu Yàlla, li yazlimum, di tooñ leen ci loolu, walakin, waaye, kaanu, nekk nañ, yazlimuuna, di tooñ, anfusahum, seen bopp. Bàyyi na loolu, léegi ma ngi léeb. Nee na kuy jaamu ku duhut Yàlla, yaa ngi mel, yaa ngi ñàkk bopp bi mel ni jargoñ. Nan la jargoñ mel ba ku ñàkk fayda ñu ne yaa ngi mel ni jargoñ? Mu ne jargoñ kay gis nga ni mu mel, day yendoo kër kër yi rek di ràbb néegam bi, di dem ak dikk rek, ci lay yendu, ci lay fanaan. Te moom néeg bi bu ci nekkee, bu tawee mu tooy, bu naajee naaju tàng ko. Nekkay bu dul mën a faj, du fekk jant, du fekk taw. Booba nekkee ku ca sonn ñàkk nga bopp. Kon kuy jaamu ku dul Yàlla yaa ngi mel ni jargoñ, sa kër kër dina bari te du la jëriñ dara. Te xam nga jaamu Yàlla moo gën a yomb jaamu lu dul Yàlla, ndax jaamu Yàlla dafa am ay régal rek ci lay yem. Lu dul Yàlla nag moom daanaka lu nekk rek la, loo indi rek mu indi ci kanam. Moo tax ne masalu ladina, misaalam ñi nga xam ne ittaxasu, jàpp nañ, min doonillaahi, lu dul Yàlla, awliya, ñu méngoo seeni mbir. Kamasalil ankabut, mu ngi mel ni jargoñ, ittaxasat, jàpp na mu, baytan, néegam. Inna awhanal buyuti, gën jaa doye di ci néeg, la baytul ankabut, mooy néegu jargoñ. Law kaanu yaalamuun, buñ xamoon loolu. Buur nee na buñ xamoon loolu, kon ki jaamu ku dul Yàlla dana ko bàyyi. Inna laa nag Yàlla yaalamu, dana xam, maa yad'uuna, déet ñuy jaamu, min dooni, lu dul Yàlla, min shay'in, tus. Huwa Yàlla al aziz, mooy aji not ci kattanam, al hakim, mooy aji xarala. Wa tilka al amsaalu, yooyu leen léeb nag, nadribuha, dañ koy sadd, li naasi, ñeel nit ñi, waaye wa ma yaqiluha, du ko xam, ila al aalimuuna, lu mooy way xam ya. Xalaqa, bind na laahu Yàlla, asamawaat, asamaan yi, wal ard, ak suuf, bil xaqi, ci dëgg. Inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, la ayatin, kaw téef, lil muminin, ñeel ñi nga xam ne way gëm lañu Yàlla. Buur ne dellu si ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko defal. Nee na yonent bi lay defal, waaye fil waaqi ñëpp rek lañ koy waxee, ndax comme wax na mbiram yéefar yi ak mushrikuuna yi, mu léeb ci ñi nga xam ne duñ jëriñ ci léeb, duñ jëriñ ci xissa, kon mu defal yonent bi. Ndax itam saafara si nga xam ne mooy dindi feebaru weddi jooju moo di alquranul karim ak jàng koog jëfandikoo li muy wax. Mel na ni kon gannaaw bu mu waxee yéefar yi noonu ñu mel ak ku jaamuwut ku dul Yàlla, bu fekkee teg na ci aaya bu mel nii tey, daf lay bëgg a xamal ne suñuy metit ak suñ coono ci ñuy weddi ñooñu dafa bari, ndax képp ku nekk ci lislaam te gëm ko, Da nga am coono ak ab tiis ci boo déggee ne dañuy sàkkal Yàlla morom wala dañuy jaamu lu dul Yàlla. Moo tax mu koy wax naan: yow Muhammad, na nga jàngal nit ñi lii ma lay waxal ci téere bii, nga xam ne sikk nekku ci, am njub la ñeel képp ku ragal Yàlla. Te it nañ ko jàng, wattu ko, ndax mu des ci yow dirub àddina. Na nga jëfandikoo téere bii, ndax ci la sag mucc nekk, moo di saw yiwit. Soo yeggalee ci loolu, na nga takkoo yi di julli, ndax julli kat mooy kennul diine. Amul dara luy jot li jaam bi ci Yàlla lu mooy julli. Donte nit ñi bàyyi nañ julli it, mu ne bu ko bàyyi yow. Bu fekkee ne aw tiis ñëw na ci yow, mu ne ko jàngal Alquran, nga wéeru jëm ci julli, ndax jàng Alquran mooy ngi julli, ndax booy julli foog nga jàng Alquran. Soo taxoo julli ba mu sax ci yow, da nga nekk rabbaani, da nga nekk ruuxaani. Julli dana fexe ba yombalal la yu jafe ya, ndax nu la yombale la yu jafe, boo soxoo ci julli nga yàgg ci Yàlla. Ku yàgg ci Yàlla dara jafetut, ndax li nga yaakaar ne jafe na, pour moom yomb na. Kon julli mel na ni benn amaliya la, benn opération la boo xam ne dafay setal ki ko taqoo ci tilimi réer, ndax itam dafay raxas ay bakkaaram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne, moo demee Cheikhul Ufi indi na ko ci téeréem, nee na ndax bu amoon ku am benn piscine ci bunta këram, muy benn mbalk bu am ndox ci sa bunta néeg, bés bu nekk da nga di ci sangu juróomi yoon, ndax da nga tilimati? Ñu ne ko déedéet. Mu ne julli juróom noonu la. Asalawaatul xams wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza ijtunibatil kabair. Julli dëgg-dëgg julli mu matal sarte ya ak ponk ya, indi sunna ya ak teggin ya, bàyyi ko ci xol boo xam ne bu sell la ci bokkaale ak njistaloog naafiq, xol bu fees ak ragal Yàlla ak yaakaar njëggalam. Googu julli mooy faraay bàkkaar, googu julli mooy tere ki koy def ci lépp loo xam ne ñaawteef la. Ibnu Abbas nee na ak Ibnu Mas'ud yëpp nee nañu julli dafay tere, dafay jajje nit ki ba du mooy Yàlla. Képp koo xam ne sa julli terewul la lu bon, kon sa julli du la dolli lu mooy sori Yàlla. Ndax bu fekkee fokk nga jàpp dem ci jàkk ja julli tusubaar ak la nga ca war a def, te bu tàkkusaani nga war a def loolu, bu mooy Yàlla bëggoon a dox ci diggante bi te bëggoo faat waxtu wa, xam nga ne doo ko mën a def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki amal na bu muccee ci fen rek dana mën a joxe julli, te kon dana nekk ku teey. Benn waay ñëw na jébbalu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dugg ci diine. Yonent bi ne ko lislaam day tere fen. Mu ne ko waaw. Ne ko lislaam day tere aw ñal. Mu ne ko waaw. Mu ne waaye la ku mujj kooku day moom munuma ko bàyyi, faw ma di ko naan. Yonent bi ne ko waaw, waaye bul fen. Mu ne ko loolu mën naa ko. Waaja dem. Mu ne bu mu demee mooy Yàlla gu taxaw ci kanamam rek, su koy bëgg a def ne waaw, bu ma ñëwee, bu ma Yonent bi ne ndax defoon nangam, su ma ne waaw dinaa rus, su ma ne déet fen naa rek. Mu ne kon mu far bàyyi yépp ndax bañ a fen.
Te julli noonu lay teree doomu aadama mu def lu bon, ndax julli mooy toroxlul Yàlla, julli mooy xaatar bu jokk ci Yàlla, te jubluwoo ci ku la gis, jubluwoo ci ku ko dégg. Bu fekkee loolu am na rek, julli googu mooy tere nit ki mu def lu bon. Julli googu it la Alquran di wax ne mooy tudd Yàlla wi gën a màgg, muy julli. Julli googu itam mooy gi nga xam ne ci la xel di dalee. Googu lañ soxla nit ki di ko julli. Boo jëlee sa ñaari yoxo jublu xibla, yëkkati leen, tàllal leen, téyewoo dara, nga sànni ko ne Yàlla moo gën a màgg, wala zikrullahi akbar, yéen nga ne allahu akbar. Wax nga ne sànni nga àddina ak lépp lu ci biiram, jublu nga ci Yàlla, nga tàllal loxo yi, dara des lu ma Yàlla, nga sànni ko. Xaatir boobu bu fekkee ne jokku na ci Yàlla, nga jàng Alquranul Karim, Fatiha mi nga xam ne Yàlla rek nga ci waxee, jàng weneen saar, xëy na saar yi mën naa mu am ay xissa yooyu ngay bëgg a fàtte Yàlla, mu dal di jeex, nga delsiwaat ci pay bi ne allahu akbar, delsi ci Yàlla, te ci say óom nga amee jaamu Yàlla ak bàyyi ma yépp, ndax dañoo rukkoo, kenn du siggi ci ñoom. Nga taxawaat junj ahadiyatu Yàlla gi, taxaw taxaweenu garab yi, nga sujjóot, nekk ci jaamu Yàlla ak jaan yegg jëbaax bi nga xam ne ci tëdd ci suuf la dëkkee. Nee na boo saxee ci loolu, xam nga ne melokaan woowu ak xaatir bu jokk ci Yàlla boobu, loolu moo gën a màgg lu nekk. Moo tax mu ne utlu, jàngal, maa uxiya, la waxyeef na ko, ilayka, jëm ci yow, minal kitaabi, ci téere bi, wa aqimi, te nga taxawal salaatu julli. Waxut jullil, daf ne taxawalal julli, ndax yooyu mooy taxawal julli. Inna salaata, naka julli, tanhaa, day tere, anil fahshaa yi, ci lu ñaaw, wal munkar, ak lu ñu bañ, wala dikrullahi, tudd Yàlla nag, akbaru, moo gën a màgg julli. Tudd Yàlla moo gën a màgg julli, ndax liñ jublu ci julli yépp mooy tudd Yàlla. Mooy tudd Yàlla boo xam ne du jóg ci xol bi, waaye du jóg ci lamiñ bi. Te kon bu julli gi amee tudd Yàlla sax du baax, kon tudd Yàlla googu moo gën a màgg. Wallahu, Yàlla, yaalamu, dana xam, maa tasnaun, la da ngeen liggéey ko. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا ورازقنا من السائلين. اللهم انصرنا بحق القرآن الكريم. اللهم استر عيوبنا واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لجميع المسلمين. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وآتنا ولا تحرمنا، وارفعنا ولا تضعنا، وزدنا ولا تنقصنا، انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، احفظنا واحفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا. اللهم احفظنا ولا تكلنا إلى غيرك يا رحيم يا رحمن. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا. فرج عن أمة سيدنا محمد. نعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل. انصرنا ولا تنصر أحدا علينا يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mu ñëw ci ahlul kitaab, mooy yahut ak nasaraan. Soo bëggee dàggesanteeg ñoom ci lislaam, nan ngay waxeeg ñoom? Buur ne wala tujaadilu, bu leen dàggesante ahlul kitaab, illa billati, lu mooy ci xeetu waxin wa nga xam ne yow ahsanu, mooy gën a rafet. Illa alladina, lu mooy ñi nga xam ne ci ñoom nag dala moo tooñ nañ minhum ba jéggi dayo.
Wa qooloo, na ngeen wax rek ne ñun aman naa, gëm nañ ñun, billadi, ci la nga xam ne unzila, wàcceef na ko, ilaynaa, ci ñun, wa unzila, te wàcceef ko it, ilaykum, ci yéen. Te wa ilaahuna, sun Yàlla, wa ilaahukum, ak seen Yàlla, waaxidun, benn la. Wa nahnu, ñun, muslimuuna, way omatu lañ la woo ci kooku. Wa kazalika, nii rek, anzalnaa, la ñu wàccee, ilayka, ci yow, alkitaaba, téere bi. Walladina, ñi nga xam ne aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere bi, yuminuuna, ñooy gëm, bii, ci moom. Wa min haulaay, nekk na ci nit ñi it, man yuminu, kuy gëm, bii, ci téere bi. Ndax wa maa yajhadu, du weddi, bi ayatina, ci sunu kawteef yi, te moo di Alquran, illal kaafiroon, lu may yéefar yi. Yow nag, alayka salaatu wasalaam, wa maa kunta, nekkuloo woon, tatlu, di jàng, min qablihi, njëkk téere bi di wàcc. Yow mënoo woon a jàng, min kitaabin, benn téere, wala taxutuhu, doo ko bindit, bi yaminika, sam ndeyjoor. Ndax su fekkoon balaa Alquran wàcc ci yow dafa fekk nga mën a bind, mën a liir, wala yaa ko bind ci sa ndeyjoor, idan boobu lartaaba, sikk, al mubtiluuna, way yàq yi, ñu naa waa ji kat moom dafa beru rek bind ab téereem ñëw naan Yàllaa ko yónni. Waaye far yow mënoo bind, te buñ bindee mënoo liir njëkk tey. Ballu fi nekk huwa lii ayatun, ay kawtéef la, bayinaat, yoo xam ne yu bir la, fi suduuri ladina, ci dënni ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen al ilma, xam-xam. Wa ma yajhadu, du weddi, bi ayatina, suñu Alquran, illa zalimuun, lu may way tooñ ya. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci yenn lëntal yoo xam ne dañ ko doon jéem a lëntal téere bi ak diini ji ngir mën ci jaar ba weddi ko. Mu ne waqaalu, ñu nga naan, lawlaa unzila, te wàcceef, alayhi, ci yonent bi, ayatun, ay kawtéef, min rabbihi, yu bàyyee ko ci boromam. Qul, tontul ni innamal ayatu, naka kawtéef moom, indallahi, fa Yàlla lay jógee, waaye jógewut ci man, ndax mbindeef laa ni ma ni yéen. Innama ana, naka man, nazirun, aji waare laa, mubinun, ku di aji bir jig waare. Te it nag waroon na nekk kawtéef laqa la ñëw. Loolu lay wax ne awalam yekfihim, ndax doyut leen ne ana ñun Yàlla anzal naa, wàccee nañu, alayka, ci yow, alkitaaba, téere, yutlaa, dee fi ko jàng, alayhim, ci ñoom. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, rahmatan, yërmande, wa dikra, ak waar, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna, danañu gëm. Qul, waxal ne kafa, doy na, billaay, ci Yàlla, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak yéen, shahidan, di aji seede. Yaalamu, dana xam, maa fi samawaati, la nekk ci asamaan, wal ardi, ak suuf. Walladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, bil baatili, ci caaxaan, wa kafaroo, ñu weddi, billaay, ci Yàlla, ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alxaasiruuna, ñoo di way perte. Perte nañ be. Wa yastaajiluunaka, ñu ngi sàkkoo yàkkamti, yàkkamti la, bil azabi, ci dikko mbugal ma. Waaye walaw laa ajalun, donte ko nag ab dig, musamman, buñ tudd, ba ma wax ne bu jotee ci la seen dig di jeex, te wax it ne du ma leen alak fii, lépp lu ñuy def dama koy xaare àllaaxira, donte ko nag loolu la jaahum, dikkal leen, al azabu, mbugal. Waaye jarul yàkkamti, wala yaatiyannahum, dana dikkal leen, baxtatan, ci mbetteel, wa hum, te ñoom, laa yash'uruun, duñu ko yëg. Yastaajiluunaka, ñu ngi sàkko yàkkamti la, bil azabi, ci mbugal ma. Na nga leen wax ne wa inna jahannama, safara day, su ngeen fa demee, la muxiitatun, aji léem la, aji wër la, bil kaafirina, ci way weddi ya. Yawma yaxshaahum, bés ba dana muur leen, al azabu, mbugal, min fawqihim, seen kaw, wa min taxti arjulihim, ak ci seen suufi tànk, maanaa jóge ci kaw ak ci suuf rek. Wa yaquul, muy wax naan, zuuqoo, mos leen, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taamaluun, di def ko ci bakkaar. Loolu mooy nekk ak payam. Bàyyi na loolu, mu jëm ci ay tawjihaat, di jubbanti yoo xam ne mu ngi bàyyee ko ci Yàlla jëm ci jullit ñëpp nag. Mu ne yaa ibaadiya, yéen samay jaam, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, inna ardi, naka sama suuf, waasiatun, aji yaatu la, ba fuñ la xatal ba sa diine du fa dox rek, demal feneen. Fa iyaaya, man Yàlla daal, fa'buduuni, jaamu leen ma. Te it bu ragal a dee, ndax bu ragal it ku la tëkku, ndax dee moom bakkan bu nekk rek moo koy am. Kullu nafsin, bépp bakkan, daa'iqatul mawti, aji mos la mu dee. Summa turja'uun, def na delloo leen yéen ñëpp nag, ilaynaa, jëm ci ñun Yàlla. Walladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, wa amilu, ñu jëf, as-saalihaati, farata yeeg naafila yi, ñooña lanubawwi'annahum, danañu wàccee leen, fil jannati xurufan, ay taaxi kaw yoo xam ne tajri, dana daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaaru, yeenti yalnde yooyu, xaalidina, ñu di way sax, fiha, foofale.
Ni'ma baax na kat loolu ajrul aamilin mooy yoolab ñi nga xam ne ñoo doon liggéey. Ñan la? Alladina mooy ñi nga xam ne sabaroo mu ñoon nañu ci àddina, wa yatawakkaluuna te ñuy sukkandiku ala rabbihim ci seen borom. Mu ne wa kaayin bari na min daabbatin ci aji dox ci suuf, bari na luy dox ci suuf loo xam ne yow laa taxmilu yéen woo risqa wërsëgam, allahu Yàlla yarzuqa moo koy wërsëgal, wa iyaakum ak yéen, wa huwa Yàlla asamiu mooy aji dégg, al alim mooy aji xam. Wala in saaltahum boo leen laajoon ni man xalaqa kan moo bind asamawaat wal ard wa saxara te mu tàggat ashamsa jant wal qamar ak weer ci kaw asamaan si, la yaqulunna danañu wax moos ne allahu, ndax amul kenn kuy ñàkk jom ba wax ne baayam wala maamam moo ko def. Kon nag bu ñu leen soppee ba ngeen di jaamu keneen ku dul Yàlla, danaa laajte kon fa ana yufakuun, ana fan dee fi soppi leen ba ngeen di jaamu keneen? Kon allahu Yàlla yabsutu mooy tàllal rizqa wërsëg liman yashaa ñeel ku ko neex min ibaadi ci jaamam, wa yaqdiru Yàlla mooy tuutal wërsëg it la woo ci jaam boobu. Inna laa Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Wala in saaltahum boo leen laajoon ne man nazzala kan ma wàccee mina samaay ci asamaan ma an ndox, fa axyaa mu dundal bi ca ndox ma al arda suuf min baadi mawtiha gannaaw ak deeyam, booy it la yaquluna danañu wax ñoom ñëpp ne allahu Yàlla. Kul waxal ne kon alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla moom ballu fi nekk ak tarum gën jabari seen laa yaqiluuna amuñuy xel. Wa ma haadihi alxayaatu déet bi la dundu addunya bu dee aji jege illa lahwun fo rek la wa laibun ak caaxaan. Wa inna daara naka kër ga al axirata gu dee aji mujj lay ye moom alxayawaan mooy dund bu sax, law kaanu yaalamuuna suñ ko xamoon. Bay na lool mu ñëw ci jikko yéefar bu tar-tar amee ak métit ak bu yàllamal amee ak i bànneex. Mu ne fa iza rakibu bu ñu waree fil fulki ci gaal muy waaj a suux, daaw ñu dal di woo laa Yàlla muxlisin ñi di way sellal la wañeel Yàlla dina topp. Waaye fa lama najjaahum bu leen Yàlla musale ilal barri ba ci jéeri ja, fa iza hum ci